Li ma ci wax rek ci gàttal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ne waajuram bu góor mi ngi tudd sëñ Ahmadou Roqee Fall, waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Zeynabu Njaay. Mi ngi gane àdduna ci atum 1855. Nekkoon na koo xam ne itam njëkk mu ñëw ci sëñ bi wax nañ ne jàng na lu bari ci li ñu gaañ ci li gaañ ñi di jàng. Dëkk bu ñuy wax Njaari, foofa la doon jànge alquran lañ wax. Alquran it jàng na ko ba àggal njàng ma, wax ne ni itam mokkal na ko. Ginnaaw bi mu teg ca di jàng xam-xamu sariya ba am ca wàll gu sore sore sore, maanaam xam ca lu bare bare bare. Ginnaaw bi nag la am bis ay jamono bopp mu doon wër ab sëriñ bu ko àggale ca sunu borom tabaaraka wa taala. Yàlla dogal itam fekk na ci jamono yooyu ci la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moom it tàmbali yoonu murit. Xam ngeen Sëriñ Tuuba ci atum 1300 ginnaaw bu fi Maam Mor Anta Sali jógee ba am at ak ñeenti weer, ca la xëy suba taxaw ca daara ja. Fekk boobu daara ja daara yi Maam Mor Anta Sali la woon. Maam Mor Anta Sali moo fa nekkoon doon jàngale xam-xam, mbooloo fekk ko fa di fa jàng si xam-xam ci moom. Ñaareel bi itam daara ja ay kilifa yu mag a fa nekkoon, ndax Sëñ Tuubaa mi boobu fekk na mu jàngale ñuy jàng lépp bari fa jàngale ci daara ja. Téere yu bari fekk na mu taalif ko, lu mel ne Ummul Barahin bi nga xam ne moom la taalif ci Mawaahibul Quddus, Maam Mor Anta Sali ci boobu jàngale na ko, jàngal na ko yenn ci ak njabootam, kon sëñ Afe ak sëñ Cheikh Coro. Ñaareel bi itam sëñ Daama Abdourahman Lo moom it fa la doon jànge. Yàlla dogal it jamono yooyu xam naa day gudd, waaye jamono yooyu ñu ngi fi ñuy wax kër Amadou Yàlla, foofu la Lat Joor nekkoon sancal fi ñuy wax sancal Pataar, dëkk bi ñuy wax Pataar, mu sancal ko Maam Mor Anta Sali. Bañ fa nekkee nag Pataar ci wetu Njaañ la. Njaañ dafa amoon sëriñ bu fa nekkoon boo xam ne ab xabroom a nga fa ba léegi, Cheikh Mouhamad Ridadi ad-Daymaanil Fadili la tudd. Dafa daa ñëw di fa seet si ak njaboot gu mu fa amoon. Ci cheikh boobu nag ci la Sëñ Tuubaa jànge mboolem fànn yi nga xam ne amutoon ci réew mi, lu mel ne ilmul balaaxa ak mantiq ak xeet yooyu. Xeeti njàng yi nga xam ne itam amutoon ci réew mi, njàngin alxuraan, ndax réew mi benn jàngin rek ma fa amoon, mooy qiraatu naafi, muy riwaayatu wars. Sëñ Tuubaa itam foofee la jànge xeeti riwaayaat yi ci des yëpp, njàngin yi ci des yëpp, ci téere bi ñuy wax laamiyatu shaatibiya, nga xam ne mooy jàngale mboolem xeeti njàngin yi. Foofee la ko sëñ bi jàngale. Sëñ Daam Abdurahmaan la it foofee la jànge njàngin yëpp ba xereñe ko. Teewul nag sëñ bi moom ak waa këram yëpp ci wars lañ doon jàng, waaye teewul ñu xereñe yeneen njàngin yi. Ñu bari itam dañ daa bëgg di jàng njàngini alxuraan yooyu, di bëgg di ko xam lu tax ñu daa ñëw ci daara Maam Mor Anta Sali, fekk fa sëñ bu mag bi ak sëñ daam ak yeneen ñi ko mënoon ñu leen ko jàngal. Li ma bëgg a wax rek mooy daara ja daara ju mag la woon, mbooloo nekk fa, ñu fa daa jàng daanaka lépp ci jamono yooyu. Yàlla dogal nag Maam Mor Anta Sali bi mu fi jógee, teg nañ ca bañ ca tegee 4 weer ak 15 fan, mooy diir bi nga xam ne moom la soxna yi liggéey ginnaaw seen borom kër. Ba mu noppee la sëñ bi dem Mauritanie yoonu mu njëkk ci Cheikh Sidiya. Lu gudd a gudd la, waaye bi mu ñëwee nag am na fa 8 weer lañ wax. Bi mu ñëwee nag defaat na fi 4 weer yoo xam ni ci la xëy suba nag tas daara ji, wax ni képp koo xam ni njàngum kese la fi indi, demal dellu ca say bokk ñibbil, man jàngaleetuma njàngum kese. Koo xam ne nag li ma bëgg moom nga bëgg nga toog. Booba itam ginnaaw bi wax na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ne ko sa gaa ñii nga àndal Bul yem, bul maanaam soppil njàngalin wi, rabbi asxaabaka bil himmati, mooy yar leen ci pëstéef. Himma mooy pëstéef rek ci gàttal, li war a wax pëstéef, te bàyyi njàngaleem kese. Ndax jàngale nit ki mën na jàngale ki nga xam da nga yem ci di ko jàngal kese, mën nga ko sañoo ci moom dara lu may jox ko xam-xam bi rek. Su ko neexee gannaaw bu jëf ko, su ko neexee bañ ko jëf. Pëstéef nag mooy nit ki may la ci boppam nga sañ koo digal, sañ koo tere. Su ko defee itam loo ko digal it du ca xalaat, du ca teg baat, ginnaaw bum la bu ak cofeel doxee seen diggante ba noppi. Loolu mooy ak jébbal. Waaleykum salaam. Loolu nag la sëñ bi wax, la sëñ bi def bi ko yonent bi digalee rek la xëy suba taxaw ci daara ji, wax ne keroog ab dokk la yor, ab yar, ab yat, aw yat la sukkandikoo wax ja ne képp koo xam ne jàng kese dafa dajale waa daara yëpp, ne képp koo xam ne jàng kese la fi indi, seetal ku la jàngal, mooy laxasal dem feneen. Boobu mi ngi fii Mbàkke Kajoor moom jamono yi booba foofu, ndax Mbàkke Kajoor fa la sëñ Mamadou Anta Sali génn àdduna. Bi mu waxee loolu nag daal di tëju ay fan, man ñetti fan yoo xam ne daara ja dafa yëngu, ñu ëpp ci nit ñi dem, ndax dañoo wax ne ñun kii li muy woote kenn xamu ko, ñun jàngal lañ xam ak jàngale xam-xam lañ doon sàkku si. Su fekkee jàngaleetul na xanaa day woote yeneen i wér, kon ñun dañuy ñibbi. Moo tax ñu ëpp ca daara ja dañoo dem ñibbi, ña fa des ñu néew a néew lañ. Bokkoon na ci nag ña nga xam ne dañoo jébbu doon ca daara ja, nga xam ne ña fa ñëwoon te nekkuñu woon ca kër ga, bokkuñu woon ca waa kër ga, kenn jiituwu leen ci jébbal seen bopp sëñ bi, mooy ki ñuy wax sëñ Adama Gueye. Sëñ Adama Gueye moo féete mag sëñ bi, moom borom kër la woon, daa bokk ci, xam nga bu njëkk mag ñi da ci am ñoo xam ne ñu farlu lañ daa doon, nga xam ne am njàng du leen wàcc mukk, duñ ko bàyyi mukk. Moom këram la yoroon, waaye daa def bu nooree mu nekk fii di xamlu ci daara ji, su nawetee nag mu dem liggéey ak moom bay ak ànd ak njabootam, waaye su noor jotee mu nekk ci daara ji ci wetu sëñ bi ak ñi fi jàngale di jàng ci ñoom. Yàlla dogal nag sëñ Adama bi sëñ bi waxee li rek moom mu daal di jébbale boppam. Ba mu jébbale boppam mu taxut mu toog di jàng ci daara ja, ndax njàng ma daal di wéy, lii sëñ bi da ko wax waaye teewul njàngale mu wéy. Sëñ Adama booba li mu daa def mooy danaa def lu moom daa yoroon am mbaamam, mbaam moo xam ne ca la daa wuti ay xewal. Su ko wutee maanaam su doxe duggee àll bi di ñuy wax keeje wut ay xewal bare ba bare mu ñëw indil sëñ bi ak daara ji daal di delluwaat. Noonu la doon def. Benn bis nag ci wër boobu mu doon wër di sàkku ay xewal, ci la dem ci benn dëkk, dama fàtte dëkk ba waaye dinañ koy wax lu bari bari. Fekk fa nag maam Cheikh Ibrahima Fall mii. Maam Cheikh Ibrahima Fall fekk boobu moom sëñ Adama am nañu xame, sëñ Adama Gay xamante nag moom. Neen sëñ Adama laaj ko waaw ci loo nekk, mu ne ko man day fi ne ci wërub sëriñ, wër ab sëriñ ci laa ne. Yàlla dogal na bari na fu ma jaar, bari na ñu ma seet, waaye fu ma dem rek su ma jaxasoog sëñ bañ fay wax ne suur ma xam ne kii daal sëñ bi ak cëriñam des na, mën naa nekk borom xam-xam. Xam nga nit ñi dañoo wute, ab sëriñ ak borom xam-xam bokkuñu. Nit ki mën naa bari xam-xam loolu te du àgg ci nekk sëriñ. Nit ki mën naa nekk sëriñ te xam-xamam du demee noonu, donte nag balaa nit ke mën a jubbanti keneen faaw xam-xam mu am ko. Ne bi nga xamee ne maam Cheikh Ibrahima Fall wax na loolu sëñ Adama Gueye, sëñ Adama ne maam Cheikh dajaa teg na ko man day maa ngi xalaate sax dem Mauritanie làmb fa ba xam dinaa gis sëriñ boo xam ne dana mat li may sàkku. Ne sëñ Adama ne ko man de xaw ma ki ngay sàkku kum doon, waaye sama waajur bis boo ko gisee yaakaar naa dootoo xalaatati dem fenn. Ci loolu maam Cheikh dogu ci seeti sëriñu sëñ Adama bi. Yàlla dogal foofu booba sëñ Adama laa nekk ci yoon, ne ko da ngay bàyyi ba ma lijjanti li may lijjanti ba dëpp lu doog ànd dem ci sëñ ba. Far diir bañ nekk wax nañ ne mu xëy benn bis wax sëñ Adama ne ko yow de sax danga may xeeñ sëriñ bi may sàkku. Maa gis na ci sëñ Adama jikko yoo xam ni Doy na ko, tax na mu jàpp ne li muy wër ak ki muy wër jikko yooyu ak melo yooyu mi ngi ci sëñ Adama, tax mu daal di far jébbalu sëñ Adama, ne sëñ Adama la jëkk a jébbalu moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi ñu àndee ba yoon wa wër la ñuy wër ba yor addi yooyu mat, ñu ñëw indil ko sëñ bi. Bi ñu ñëwee wax nañ ne ci gàttal rek sëñ bi moo wax maam sëñ Adama Gueye ne ko waaw Adama nga yaakaar ne kii ëpp la taalibe? Ne sëñ Adama ne ko yow mi nga xam ne kenn ëpp la taalibe sa jébbalaat na la ko. Ci loolu la maam Cheikh ñëwee ci loxoy sëñ bi. Ne sëñ bi laaj ko waaw yow luy sa yitte? Mu ne ko man de ab sëriñ laay wut boo xam ni boo mën a àggale ci Yàlla. Noonu la ko sëñ Bachir waxee, maanaam sëriñ boo mën a àggale ci Yàlla laay wut boo xam ne ajidu fii nuuri xaalihi nuural xaq. Dama fàtte jumla bi waaye mu ngi ci ñoonu baaxal xadim. Mooy dama bëgg sëriñ boo xam ni ci xaalam dama ci gis leeru dëgg boo xam dana ma mën a wommat ba ma àgg ca suñu borom tabaaraka wa taala. Àgg suñu borom nag wax naa ba tàyyi ne jubluñ ci baat bi ngeen koy dégg noonu àgg dox dox ba àgg, déedéet, mooy xol bu set te sell dem ba di maanaam du sikk sàkk dara ci amuk suñu borom gi, janloog kaw maanaam màggug suñu borom gi ak ragal ko, ragal koo xam ne àgg ca dayo ba ak ngëm gu dem ca dayo ba, yooyu la ñuy tuddee àgg. Mbirum xol la, doxum xol la. Nee na bi nga xamee ne waxante ne loolu sëñ bi fekk ba maam Cheikh dajaa teg ne ko ki may sàkku de sama pësteef may na ma, su ma ko gisutoon te gis bàmmeelam it sama pësteef dana ma àggale, ndax ak doogu moom am naa ko ci maanaam lépp lu ma may ngërëmul Yàlla rek ma def ko. Mais sëriñ bi booba da ko wax, Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko man yow de kon am na lu nuroo ci misaal, ndax man day am naa pësteef boo xam ne ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkutoon dara lu bàyyi ko ci moom, bu fekkutoon alxuraan, fekkuma fi xadis, fekkuma fi dara lu bàyyi ko ci yonente bi, lu may biddiw yi mu wóor ma ne daana tiim yonente bi te yonente bi daana ko seen, loolu rek bu doon loolu rek fi des ci yonente bi sax doy na ma, sama pësteef ma xam ne li may wut lépp dana ma ko may. Ci gàttal loolu lañ fa waxante. Nee na sëñ Ibrahima Sarr moom la sëñ Tuubaa boole la maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko dooñoon njëkk a bay ci toolu sëñ Tuubaa, sëñ Ibrahima Sarr moo ko dooñal. Foofu la tàmbali aw liggéeyam moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di kon di ku bari pësteef nag. Maam Cheikh Ibrahima Fall doon ku bari pësteef, ku bëggoon sëñ Tuubaa itam. Sëñ Basiir wax na ne sëñ Tuubaa nettali na ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall am na bis nee na may jàpp boobu fu mu nekkoon, nee na may jàpp, sëñ Tuubaa koy nettali ne muy jàpp, waaye mu gis maam Cheikh di dékkanu ndox mi di ko naan. Te nee na boobu gis na ne màggal googu, xeetu màggal googu mësta gis kuñ ko daa def ci réew mi, nga xam ne xamut lu ko fu mu jàng xeeti teggin yooyu. Loolu nag pos-posam ak pëstéefam ak bëggum bëgg Sëñ Tuubaa moo ko ko may. Yàlla dogal it ci loolu la ne mësta juyoo ndigal Sëñ Tuubaa, mësta bëgg lu may am ngërëmul Yàlla mi mu doon sàkku ci sëñ bi. Ba ni nga xamee ne sëñ bi toxoo na foofee ca Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol, Mbàkke Bawol, waaleykum salaam, Mbàkke Bawol la leen fa toxale. Wax ne ni maam Cheikh yoonam nga ca, ndax sëñ Tuubaa bi nga xamee ne ak njëlbeenam mbokkam yépp Ahmadou Sall lañ ko daa. Ahmadou Sall mooy kañ ko tudde. Turu sëñ Bamba yi wax ne ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko njëkk a woowe sëñ Bamba. Sëñ Bamba itam Bamba du dara lu may ab dëkk boo xam ne sëñ Ahmadou Sall moom moo ko moomoon. Moom mooy sëriñu dëkk, moo ko wax ñu, moo tax ñu di ko wax sëriñ Bamba. Sëriñ Bamba mooy sëriñu dëkk bi ñuy wax Bamba. Mu mel ne nga ne sëñ Touba, sëñ Touba mooy sëriñu Touba, sëriñ bi moom Touba. Bu ko defee nag ay mbokkam ñoom sëñ Touba ci njëlbeenam Ahmadou Sall rek lañ ko daa. Ahmadou Sall jooju nag maam Cheikh moo ko dindi, da ko daa bañ boo xam ne ne jot na fa ak ay waa dëkk ba, waa Mbàkke, am ñu fa joteel ba duma fa waay am kum fa duma.
Yàlla dogal sëñ bi ngir bëgg jàmm tax mu jóge fa dem Daaru Salaam sanc ko. Wax na ne ci njëlbeenam Daaru Salaam biñ ko doog a sanc, jàmm gën lañ ko tudde woon. Jàmm gën mooy daal fii mu ëpp jàmm nekk ci dëkk ba ñu di xuloo waa dëkk ba. Yàlla dogal it loolu lépp maam Cheikh ngi ànd ak moom ba sëñ bi ñëw Touba. Bi ñëwee ba Touba nag, xam nga ne ba mu jógee Daaru Salaam it mboolem la jébbalu woon ca diggante boobu ba mu jógee Mbàkke Kajoor ba foofu lu xaw jege 100 nit da leen a jébbalaat maam Cheikh Anta, bàyyee ko dëkk ba itam ñëw Touba. Bi mu ñëw Touba daanaka ñu njëkkoon a jébbalu rek ca daara ja ñoom la àndal. Bi mu ñëwee Touba itam ci la taxawal ñeenti daara yoo xam ni daara yi bëriwul, ñetti nit la ñu doon ak benn jëwriñ, muy ñeenti nit daanaka. Maam Cheikh am na ci daara joo xam ne moo ko jiite woon di fa liggéey, waaye nag ca Touba bu ma jubul foofu la maam Cheikh wàcce, foofu la ko sëñ bi wàccee. Bi ko sëñ bi wàccee itam dégg naa ci sëñ Moustapha Lo, mu di gëstukat bu mag ci yoon wi, mu sëñ Daam Abdourahmane Lo, wax ne ba ko sëñ bi wàccee da ko laaj loo bëgg ku la ko fàggul. Mu ne ko di la gën di bëgg rek, di la gën di bëgg daal. Maanaam ba ko sëñ bi wàccee la ko laaj loo bëgg ku la ko defal, ku la ko fàggul, loo xam ni dang lu mën a doon rek ñu ñaanal la Yàlla defal la ko. Neen loolu la maam Cheikh lam ko tontu mooy di la gën di bëgg rek waxtu wu ne. Loolu it ci la ne mu daal di wàcce Touba. Xam nga ba mu fa wàccee rek daa daal di dem Ndar. Ba mu nekkee Ndar foofee ci jamono yooya ci la sëñ bi dem Mbàkke Bari ba na ci la ko sëñ bi, ci la ko tubaab yi jàppee. Biñ ko jàppee itam booba maam Cheikh nga Ndar di def fi pexe ngir sëñ bi bañ a génn réew mi. Ba ni sëñ bi demee Ndar, ba ni sëñ bi demee Dakar, ña ko doon tàggu ca bato ba ca la maam Cheikh Ibrahima Fall ca la bokkoon. Wax nañ ni sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nett li na ne la sëñ bi wax ak ñoom mooy fekk sëñ bi sax wax na wa jaahu fi fulkihi l masxuuni muriduhu ay yafatan mamxuuni. Loolu sëñ bee ko wax bi mu nett li yoon wi ca fulkul ci Jazaahu Sakur Atu, ca la ko wax loolu, wax ne ca gaal gi bi ne ba yëg ci gaal gi murid ba fekk na ko fi, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall fekk na ko fa. Sëñ ba dénk leen ne leen bu ngeen demee na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak topp ndigal Yàlla yi ak bàyyi tere yi, man maa ngi liggéey te insha Allah dara du yàqu. Loola mooy ci gàttal wax yi nga xam ne moom leen fa wax, dénk leen ko moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooloo murid ña ko doon tàggu. Ci la nag sëñ bi demee ci géej gi. Bi nga xam ne sëñ bi dem na ci géej gi it, maam Cheikh dañut di def ay pexe ba bëgg sëñ bi dellusiwaat. Wax nañ ni diir boobu tax na sax mu dugg ci politique, am tubaab bu mu doon jàppale. Dama li ma wax léegi ci laaj bi mooy bëggoon naa ko gëstu ba lépp lu ci ne ma indi wax ja, waaye Yàlla dogal waxtu yi mayuma ko, moo tax ab tàmbali lay doon rek, ëllëg xëy na dinaa ñëwaat ci sëñ bi ko doon laaj. Mooy wér na ni maam Cheikh boobu dugg na ci politique bi ba jàppale ab tubaab, ba tubaab ba gañoon ngir sëñ bi dellu si. Am nañu wax sax ne loolu mooy bokk na ci li sabab ñu delloo si waat sëñ bi ci réew mi. Bi nga xamee sëñ bi ñëw na itam, diir bi sëñ bi nekkee ci géej gi booba sëñ Basiiru nee na daana sëf ay addiya yu bare bare bari di ko dajale, di ko sëf, di ko yónnee njaboot gi ci borom Daaru Muxti ak njaboot gi fi ñu ne. Noonu it ci la ne bi sëñ bi ñëwee itam, noonu it ci la ne, mooy waxtu wu ne, waaleykum salaam, waxtu wu ne muy dajale addiya yu bari di ko yónnee sëñ Tuuba radiyallahu anhu. Sëriñ bi itam léeg-léeg daana ko sant ay liggéey yu mag, yu rëy, yu jafe, mu ca daa taxaw di ci def kem kattanam, ànd koog mbooloo moom àndal. Sëñ Basiru itam wax na ne bi nga xamee ne jóge na fi diir su néew rek, mbooloo ay junni junni nit ñoo ko topp, rawatina ceddo yi nga xam ne moo ay ceddo bu ñu ko waxee mooy famille yi nga xam ne ay buur lañu woon. Ñooñu ci maam Cheikh Ibra Fall lañ jaare dugg ci yoon wi, dugg ci yoon wi. Maam Cheikh moo leen tàggat, dugal leen ci yoon wi, ndax maam Cheikh it fi ne ci famille buur yooyu la bokk. Moom ci maanaam ay maamam buur lañ mas di ne ci li ñëpp xam. Yàlla dogal itam mboolem ñi ñuy tudde ceddo muy famille buur yooyu Ci maam Cheikh lañ jaare dugg ci yoon wi, moo leen tàggat dugal leen ci yoon wi, di leen tërbiye tërbiye goo xam ni dara gënu ko metti, dara gënu ko saf. Bokk na ci aw meloom it mooy koo xam ni ak dundam la ko sëñ bi waxoon ba muy jébbal sëñ bi, dana ko adduna si bul ci yaakaar am mbaar mu lay tiim, bul ci yaakaar dara. Moo tax ak dundam lépp ci dëddu la nekkoon, dëddu gu mat sëkk adduna daana feeñ ci léppam. Ñaareel bi itam bokk na ci bëgg sëñ Tuubaa ak di dox ci yéene ak di dimbale, ndax mboolem lim daa liggéey ak di ko jëfandikoo ci alal yi ko daa dikkal, daana ci dimbale mbokk jullit yépp, rawatina magi murid yi, bokkut ak nag addiya yim daa jox sëñ bi. Maam Cheikh Ibrahima Fall ci gàttal loolu kon mooy li may njëkk laaj bi. Ginnaaw xëy na sëñ bi mu ko laajee yàgg na, loolu laa ciy gàttal wax ko ci ba ëllëg insha Allah ñu del siwaat.